Aouzu billahi min asheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Bokki julli di bokk taalibe yi, noo ngi leen di ziyaare kenn ku nekk, di teew fii tey jii ci ndigalu Sëriñ Bara Fall mi nu woo téléphone yónni nu ngir lu jëm si fii ci Touba ci jumaa ji. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi Sëriñ Magumba Thiam, représentant Xaadimu Rasul ca Abidjan, Sëriñ Bara Fall ca Adjamé, Sëriñ Abdou Ndiaye commencé ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ak daayira yi nga xam ne yëpp ñoo nekk Abidjan. Di siyaare itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen gox yi, fu mel ne que Yamoussoukro, Sëriñ Balla Diop, Bouaké ak Gañwa ak Yamoussoukro ak Diwo ak Jigéenu Fula ak mboolem foo xam ne kër Sëriñ Touba nekk na fa, mboolem Sëriñ Touba nekk fa, ñoo ngi leen di nuyu ci seenu tur. Jënd fii seen addiye joo xam ne ñoo ko waajaloon ngir jëme ko ci liggéey Cheikhul Khadim bii nga xam ne moo jëm ci jumaa ji. Loolee tolloon ci 100 400. Ñu yónnee woon ko Sëriñ Abdou Lahat Bousso Thierno. Ginnaaw bi loolu amee, Sëriñ Bara Fall ju jokkoo noonu ñu waroon a ànd ak seen Moustapha Fall ñëw fii teewal leen fi, àggale si leen addee jooju, waaye defal leen témoignage ci addee jooju agsi na ba jébbaleen ko fi nga ko war a jéggale. Li ci dolliwaat itam suñ teewaay moo di ne ñu gisee sababu ñëw gii, ñu gën cee xamante ni ne lii liggéeyub Seexul Xadim la te romb ko fenn itam jëmul fenn, ndax liñ leen laaj jëmee ko ci Serigne Touba, jëmee ko ci liggéeyal Serigne Touba, war nga caa am xel mu dal, waaye war nga caa am yaakaar, war nga caa am pas-pas ngir liggéeyal ko Seexul Xadim. Ndax amaana koo xam ne am na lu mu yor foofu te mënu koo liggéeyal Serigne Touba, te tey jii de wér na seen addee jooji agsi na ci kër Serigne Touba ak agsi na ci liggéeyub Serigne Touba bi. Waa qadi hawaay jël lazina daamu bi xidmatin wa ablahum maaraamu ja Serigne Touba waxoon, loolee jar na liggéeyal Serigne Touba, waaye ñii di liggéeyal Serigne Touba itam mbooleem lu nu nekk ànd ci ak ñoom. Kon ñoo ngi soññaat waa Abidjan ak mbokki taalib yi nga xam ñoo ngi dégg suñu kaddu, di ko wax ci turu Serigne jëwri sunu jëwriñ Serigne Magumba Thiam, Serigne Bara Fall, Serigne Moustapha Fall ak Serigne Aliou Thiam Xidmatul Xadim. Nan xam ne liggéey bi agsi na fii ci Touba, agsi na ci daahira Muqaddimatul Xidma. Di siyaare Serigne Abdoul Ahad Bousso mii ci sunu wet ak Serigne Abdoul Ahad Bousso Abu Talib. Kon ñoom ñii ñoom ñoo nu fi dalal, ñu àggal leen li nga xamante ne ni moom la ñu bokk taalibe yónni woon, ñaan sunu borom subhaanahu wa taala nangu ko. Te Serigne Touba mi nga xam ne moo tax ñuy jëf, yàlla na nu fay ci barke Cheikhul Khadim. Amuñu lu dul sëriñ bi, kon nan na gën a góorgóorlu ci liggéey Serigne Touba, rawatina ci daayira bii, daayira Muxaddamatul Xidma. Di ci gën a sant nag ki nga xamante ni man ne mboolem daayira ba fu mu fa àgg tey jii, boo tey jii bu fa lawee jëmmam, wax dëgg yàlla moom la, muy Serigne Touba Lo ak Serigne Sadikh Kane, muy ay jàmbaar yoo xam ne jamono ju nekk mbooleem seeni itte jëpp mooy nu ñuy dundalee daayira Muqaddimatul Xidma, waaye nu ci nit ñi bokki, waaye nu ci nit ñi doxee seen addiya. Serigne Touba Lo moomu noonu dafa bokk ci membaru Xidmatul Xadim. Xidmatul Xadim nag du daayira boo xam ne dafa sosu ca biir, dafa fekkoon liggéey bi Serigne Touba ba mag ña yoroon ko, ñu ñëw awoo mag ña, ànd ak mag ña, waaye daayira bu ci nekk ndaw ña fa nekk rek ñooy Xidmatul Xadim. Jëwriñ ja Serigne Aliou Thiam, ñoo ngi koy ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala jàppale ko. Di ñaan mbokki taalibe yi, képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, ñu ngi lay ñaan ci liggéey bi nga xam ne liggéey bi Serigne Touba la, nga gën cee def sa kemtulaay kàttan, waaye nga gën cee am yéene, nga gën ci am kóolute ngir jëm yàlla ak jëm Cheikhul Khadim. Ndax liggéey la boo xam ne liggéey bi Serigne Touba la, liggéey loo xam ne génnul lenn lu liggéey bi Serigne Touba bi, waaye génnul léegi lu jumaay Serigne Touba ji. Noo ngi ziyaare ñëpp, di baalu xaq ñëpp, lépp lu gën ci kàddu yi ñun ñii la, waaye amoon nañu yéene wax lu ko gën a rafet ngir sëñ Moustapha Fall lan waroon am na, waaye ngant ak ñeneen, waaye ngant dab leen ba ñu yabal nun ñii ñu teew fi, teewal fi waa daayira bi ñëpp, teew fi waa Côte d'Ivoire ñëpp, di siyaare ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci tuuru daa'irat Muxaddamatul Xidma, ci njiitul Sëriñ Afiya Buso ak kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, Sëriñ Abdul Ahad di jawriñ ci teewal ko nii, ñu ànd ak moom. Sëriñ Daam, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, waaye di nuyu Sëriñ Magumba Caam mi nga xam ne ni nga ko waxee léegi mooy représentant Seexul Xadim ca Côte d'Ivoire, ak Sëriñ Bara Fall mi nga xam ne moo jiite daayira Adjamé, Ak sëriñ Balla Diop yaa Mosokoro. Waaye di nuyu sëriñ Touba Lo ak sëriñ Sadex Kan yi nga xam ne ay jëwriñ yu mag lañ ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ca Touba Côte d'Ivoire gépp. Di la yóbbante nag am nuyoo ci bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Côte d'Ivoire gépp, di leen wax ne liggéey bi agsi na ci daayira Muxaddamatul Xidma, defal nañ leen ko ci liggéey bi ni ko sëriñ bi waxee léegi, mu toll ci 100 000 ak loo tegal tuuti. Ñu leen sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax, ndax gis nañu ne liggéey bi ba ngeen ko tàmbalee ba léegi, at mu jot nii ngeen ko defee rek noonu ngeen koy defee. Ànd ngeen ceeg pas-pas, ànd ngeen ceeg yéene, ànd ngeen ceeg taxawaay bu rafet, te ni ngeen koy defee ci koor gi, ni ngeen koy defee itam ci màggal gi. Loolu nag day wane itteewoo goo xam ne itteewoo ngeen ko liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci jumaa ji ak taxawaay bu rafet bu ngeen ci taxaw. Li ma toon a def ci soññee lépp, sëñ Daam mi def na ko. Da xanaa dañ leen di sant rek te di leen ñaanal ñu yàgg ànd liggéey bi, ngeen yàgg ko fee andi, yàgg nu fee fekk, ñu yàgg koo jëf ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi, te kenn ci noonu bañ cee gis boppam. Lu may lépp rek ñu jëf ko ngir jëm Yàlla, xaalisan li wajhillaahi taala, te suñu borom nangu ko, defal ñu lu kawe njort. Ñoo ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëmaat bu baax, di leen ñaanalaat bu baax, di leen soññ itam ci liggéey bi, ñu yàgg koo ànd rek. Loolu rek mooy kàddu yi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.